Ay ca mbokk yi, yeewu leen jàmm. Ñu dem ba Saint-Louis, doore fa nag la nga xamante ne si mooy xibaar yi. Ñu doore ko nag ak benn néew ba nga xamante ne si ne nag ndox moom moo ko yàbbi foofee ca bras fleuve ba nekk nag ca Guet Ndar. Mbir moomee daal mu nga xewee ca quartier bu ñu naan Guet Ndar, nekk foofee ca Saint-Louis, ndax géej benn nit bu nga xamante ne si ni nag andiwul bakkan la nag géej ga daal di yàbbi foofee. Nee nañ nag neen ña nga xamante ne si ñooy yeewoo ca gox boobee ñoo daal di jékki-jékki rek seen ko muy daal di flotter ci li nga xamante ne si mooy géej ga. Ca la ñu ko nag daal di demee nag jéem a xool, waaye daal dañoo mujjee woo autorité locale yi, ñu daal di ñëw ngir saytu mbir mi. Bi ñu ñëwee nag daal di saytu yëf yi, def li nga xamante ne si mooy ay constat d'usage, ci la ñu nag daal di génne li nga xamante ne si mooy néew bi. Waaye néew ba nag nee nañ dafa commencé woon di yàqu tellement nag amaana dafa yàgg ca la nga xamante ne si ni nag mooy géej ga. Waaye nag yàqu googee mu commencé woon sax nag di yàqu moo tax nag mënee sa guñu woon ko nag daal di koy identifier, daal di xam ki nga xamante ne si moo faatu noonee, fan la daal di bokk, fan la nag daal di dëkk, wala lan mooy identité am daal mënee sa guñu ko woon nag daal di wax. Lañ ca jot a xam daal mooy nag néew boobee daal nit ku mag la woon, maanaam nag personne âgée la woon, nit ku nga xamante ne si daal ay atam sori woon na. Loolee daal lañ ca mën a gum nag daal di wax, ndax it fi mu toll nii daal ubbi nañ ab l'enquête ngir daal di leeral li nga xamante ne si xam rek ki nga xamante ne si moo faatu, fan la bokk, ana nag ci ban gox la daal di dëkk, waaye it lan rek moo ko daal di faat, ndax it dañu ko faa def wala nag moom moo ko def boppam. Lu ci mënti am daañu ko rek daal di xam, ndax nag police ginnaaw ba ñu leen a yëgale yëf yi ñëw nañu sur le coup, daal di def constat d'usage, daal di ibbi ab l'enquête it ngir déterminer li nga xamante ne si mooy circonstance exacte yi wundu li nga xamante ne si nag mooy ñàkkuk bakkanu ndaw si wala ñàkkuk bakkanu néew bi, waaye it li nga xamante ne si mooy identité bi nga xamante ne si ni nag moom la daal di am, maanaam nag fan la bokk, fan la dëkk ak yu ni mel daal yu nga xamante ne si nag moo ko daal di moom. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëw. Laata loolu nag ñu dem ba fële ca Fatick it drame daal di fay am, wala it sax du ñu ne drame, waaye daal loo xamante ne si tuutee te mu nekk nag aku drame, ndax daal coowal famille bu nga xamante ne si moo mujj ca loxo la tribunal des flagrants délits ba nekk foofee ca Fatick, ndax ku ñu naan M Ndong moom moomee nga xamante ne si nag mooy jarbaat wala mooy jabar ci ki nga xamante ne si mooy ndijaayu ki mu joteel, maanaam daal moom jarbaatu jëkkëram la doon joteel. Ca noonee sax nag nee na jëkkër ja ak ki nga xamante ne si mooy jarwaat ba ñoo njëkk daal di jote, ndax jarbaat bi dañu ko génnal néeg bi nga abal ko ay gan ñu daal di fay tëdd ci ab guddi gi rek, nga daal di leen koy muñal. Jarbaat ba nag daal di bañ ba mu jàppante ca ndijaay ja, waaye loolu nag moo ko daal di métti ba moom amaana dafa bàyyi nag ba ndijaay ja daal di dem génn. Ba ndijaay ja génnee nag mu daal di jël mer wa sippi ko ki nga xamante ne si ni nag mooy jabari ndijaay ja, te jabari ndijaay ja mu nga won lor ba nag daal di sori, ndax toll na ci 6 weer yi ëmb, ndax daal 6 mois la ñu nag daal di wax. Nee nañ nag mu daal di koy jàpp nag commencé di ko dóor. Nee na nag bi mu ko dóoree dóor yu mitti mitti, fekk ne nag jëkkër ji nekku fi, waaye daal nag moom mi nga xamante ne si mooy waa ji nag bi ko ndijaay ji yóbbee fa nga xamante ne si ni nag mooy ca tribunal, daal dinay avoué. Bi ñu ko laajee nag ndax moom moomee def, nangu na. Nee na nag reconnaître na yëf yi. Fi mu toll nii nag ñu nga koy toppi coup et blessure volontaire sur une personne vulnérable, ba pare nag daal di koy fas yéene condamné à 6 mois de prison ferme, ndax it li mu def dafa nag daal di ëpp dóor ku nga xamante ne si ni nag dafa daal di wan nag lor, loolu ëpp na ba jéggi dayu, te tuutee te it mu daal di yàq doom ja wala moom ci jëmam mu daal di koy rey, ndax it vulnérabilité moo tax it ma ni leen tuutee te jëya daal di am foofee. Loolee lañ ci mën a wax. Lu am ca coow loole it dinañ ci ñëwaat ci kàttanu Yàlla, xool nag fu ma nit daal di mujj ki gëtam ci ki nga xamante ne si ni nag mooy SD, moom moomee nga xamante ne si nag mooy jarbaat ci kii nga xamante ne si nag mooy jëkkëru ndaw si mu jàpp dóor ba mu ni waalee. Daañu ca wax, waaye waalee it daañu ko wax fële ca géej waaye ndax it la fa xew doy na waar loolu. Ab benn élève bu nga xamante ne si CM1 primaire la daal di nekk, mu daal di ëmb ba ca nopp ya, yëf ya jaaxal askan wu yëpp. Benn grappeur ak benn informaticien fi mu toll nii nag tegagum nañ leen yoxo, yoon moo leen teg loxo ngir nag daal di l'enquête. Mu nga xewee ca quartier bu ñu naan Njaareem biir géej waaye ñoom ñëpp fi mu ne nii nag seen loxo dar na seenu ko gémmiñ, te it seenu nopp fi mu toll nii ubbu na lool, ndax daalam ëmb ki nga xamante ne si mooy élève bi nga xamante ne si nag mu nekk en classe de CM1 daal di choqué nit ñi. Nee nañ daal xale bu jigéen bi ci jëmam nag ay parents ñoo commencé dégg ay rumeur naan ëmb nam ëmbul, ci lañ ko yóbbu ci ab sage femme. Bi ñu ko yóbbu ci ab sage femme nag diagnostic ba daal di wadd, xale boobee nag dafa daal di ëmb ba toll nag ci 13 semaine. Ca noonee nag la ñu daal di jël ab plainte daal di koy déposé ca commissaire bu wàq Nimzat. Ca noonee nag ñaar ci ay suspect yu nga xamante ne si daal nee nañu ñoom ñooñu dañu doon fréquenté xale bi, ñu teg leen loxo. Kenn ku ñu naan ko See Camara.
Alias Xëch Kaana. Keneen ki moom rappeur la, 27 ans la daal di am. Moom sax nag fi mu toll nii mu nga ca kaso ba, dañu ko faa nag topp pour détention de chanvre indien, maanaam yamba ji nag la daal di yor. Keneen ki nag ñu naan ko M Fall, moom it informaticien la, 25 ans la am, moom it mu nga Rëbës. La ñu koy toppee sax fi mu toll nii nag, wala la ñu ko doon toppee mooy vol avec violence. Ñoom ñaar ñëpp nag nee nañu ñoom daal dañu doon fréquenté xale bi laata ñoo dugg kaso, wala bi ñu duggee kaso it ba pare dañoo continuer di ko daal di fréquenté. Kenn ci ñoom fi mu toll nii nag moo des ca kaso ba, keneen ki génn na. Nee nañ nag yëf yi daal ginnaaw ba loolee nag daal di amee ba examen médical bi nag daal di gundu boobee grossesse, ñu laaj xale bi, xale bi nag daal di wax. Xale bi sax nag la mu wax mooy kii nga xamante ne si mooy informaticien bi ëmbalu ko, maanaam nag mës naa sekk ak moom waaye ëmbalu ko. Moom daal ki ko ëmbal mooy rappeur bi, ndax nag moom moomee daal la doon tëddee ba nag ëmb daal di cay juddu. Te it nag la ca gën a doy waar mooy xale bi nee na moom moomee àndoon na ca yooyu rapport sexuel, parce que nag dafa nopp ki nga xamante ne si mooy rappeur bi. Ca noonee nag la ñu jëli rappeur ba ca kaso ba, parce que rappeur bi instant yi mu nga ca kaso ba. Ñu daal di koy laaj yow exactement nu yëf yi demee, mu daal di nangu ni moo ko def, waaye nag nee na xamul woon ni benn yoonam ki nga xamante ne si mooy xale bi lii âge la daal di am, maanaam nag mineur la, alalu procureur. Ba tax na fi mu toll ni ñoom ñaar ñëpp nag ji ay góor dañ leen a nag daal di fas yéene déféré ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Naam kenn ka sax mu ngi ca kaso ba, waaye chargé ya nag mooy yokk chef d'accusation am ya, mooy daal di fas yéene rek daal di yokku. Ñu leen di toppee nag rappeur bi poursuivi pour détournement de mineur suivi de grossesse. Informaticien bi ñu koy toppee li nga xamante ne si ni nag mooy détournement de mineur. Waaw, loolee la ñu koy toppee, ndax naam it ëmbalu ko, jot naa bànneexu ca ka nga xamante ne si ni nag mooy adolescente boobee. Moo tax nag mënul daal di mucc daal di am ci li nga xamante ne si mooy chef d'accusation yi, ndax it détournement de mineur la ñu ko toppee, que la ñu toppee ko li nga xamante ne si ni nag mooy détournement de mineur suivi de grossesse. Loolee it lu ci am rek daañu ci ñëwaat. Fële ci Caajaay la ñu jëm, foofu it musiba mbaba kumba daanaka nag moo fa daal di am, ndax nag benn élève bu nga xamante ne si ñu ngi naan ko fay, nee nañ nag élève bu brillant la woon, toll ci 23 at, 23 ans, ci lycée bu Caajaay. Moom moomee nag mu bëggoon a xaru ginnaaw ba ñu ko dàqee ci li nga xamante ne si mooy épreuve baccalauréat 2025 yi, ci ab irrégularité bu nga xamante ne si ne nag am na ko ci extrait de naissance am, maanaam daal extrait de naissance bu nga xamante ne si ni nag daal dafa am ab lu tuuti rek lu ca nag daal di bizarre, bañ ni ko nag du def li nga xam ne mooy bac. Waxoon nañu ko ko, mais mu doon dundee yaakaar, jàpp ni que daal mbir mi mënees naa changé, ba mu continuer nag ay kuuram ak espoir que ni nag dina daal di def. Ca noonee nag ba mu demee ñu ne ko nag doo def, ci la commencé nag affaire yi métti ko daal, jéeg ca kaw bopp ba mu jël li nga xam ne mooy paaka, commencé nag di jamate boppam. Jam na boppam di coup couteau ci li nga xamante ne si nag mooy biir bi, ngir nag daal di xaru. Ba mu commencé sax nag di trancher gorge bi, maanaam nag di rendi boppam, ca la nag kii di ndijaay déggee gémissement yu métti yi nag daal di daw. Bi mu dawee sax nag fekk élève ba deret ja sangu ko, ca la nag daal di woowee ñi nga xamante ne si ñooy sapeur. Ci saa si ñu évacuer ko ci centre de santé ba nekk foofee ca Caajaay, ñu defal ko premier soin, daal di koy transféré ca l'hôpital Thierno Mouhamadoul Mansour Barro ba nekk foofee ca Mbour. Nee nañ fi mu toll nii nag pronostic vitalam daal di na engagé wu naam nag nee nañu daal fi mu ne nii mënee sa gu ñëw wax ni nag génn na ci li nga xamante ne si nag mooy ay situation. Gaaye nag ñëpp jaaxle ne daal kii nga xamante ne si xale bi baax la def, xale bi yaru la def, xale bi mën a jàng, waaye it fonk jàng, nan la def ba daal di yegg ci li nga xamante ne si ni nag mooy yenn extrémité yi. Lu ci amit ca loolee daañu ci nag rek daal di ñëwaat. Ba tey cay xibaar, coow la nga xamante ne si nag moomoon ca liberté provisoire wala demande de liberté provisoire bu Moustapha Farba Ngom, fi mu ne nii nag mu nga mel ni mu ngay bëgg a leer, ndax nag waa parquet financier ñoom ñooñee génn nañ nag daal di wax la fi nga xamante ne si nag fa lañ taxawee, mooy nag opposé wu ca demande de liberté provisoire boobee nga xamante ne si gars yi ñu ngi ko doon introduire ngir nag nee nañu des raisons médicales yu nga xamante ne si ni nag moo daal di dal Farba Ngom, maanaam daal état de santé moo ko mayetul yéen yi. Fi mu toll nii nag nee na ñoom waa Libération ñoo doon joxe information bi, nee nañ nag requête boobee daal fi mu ne nag ca conclusion bu nga xamante ne si ni nag la ñu ko daal di tënk mooy ab expert bu nga xamante ne si ni nag génn na daal di wax defal leen li nga xamante ne si nag mooy rapport médical. Ca la ñu nag daal di sukkandiku, bi ñu sukkandikoo nag sax ba daal di koy jébbal ñoom ñooñee, ñun leen may leen ñu bañu leen ne nag may leen ne daal ci la ñu génn nag ne Moustapha Farba Ngom daal moom moomee compatible benn yoon ak li nga xamante ne si mooy milieu carcéral bi. Waaye daal gars yi fi mu toll nii mayuñu leen dara, dañu leen daal fii mu nekk nii nag foofee rek lay daal di toog, daal di xaarandi la nga xamante ne si ni daal mooy jugement wam. Ay ca mbokk yi, li ma fri sanoon ci xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax ci lu ngeen nekkee bi may sa Cheikh Tidiane, maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Ay ca lu ndaam nene, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Njéeme, ci lu ngeen nekk mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ay ca Saliou Silla Silla ngaari, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñang baalo xobi lam, yow it maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi lay ziar. Talla Diop 1, Talla Diop 2, Basirou Samb, sama doom baay, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Waaye xanaa Sambe di moom bariwul leen ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Li ma leen di gis bariwul de, benn doom baay de laa fi gis, wala suñu sant bi dafa raar bopp. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Kan laa tuddul sax? Voilà, ayt loolu, yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Loo ma siré borom ndam, Mame Marie Faye, doom ndeyu wala doom baayu président, maa ngi lay ziar bu wér a wér from Maroc. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Arouna Ka, maa ngi lay ziar aussi. Ay ca ku ci mel ni Ndiémé Sène, seen caali Demba Sène, yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Arouna Ka, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kapulo, ci loo nekk ba yaa ngi ci jàmm? Karim Touré, Touré Mandimoré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. J'espère que yow aussi yaa ngi ci jàmm, macha Allah. Yow borom baax nga, nee naa leen yow Kevin, yéen macha Allah rabbi. Fallou, ñeneen ñëpp macha Allah rabbi rek. Sénégal Info ngeen bokk ci ñun ngeen bokk. Aliou Silla, Abdoulaye Diop, Ousmane Seydi from Sénégal Mali frontière bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdourazak Seck, yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mamadou Ndaw from Helcom, maa ngi lay ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ana waa Helcom? Gëj naa gis li nga xamante ne si mooy sa commentaire. J'espère que jàmm rek moo la daal di téye. Yaya Kane, yow aussi gëj naa gis sa commentaire. J'espère que jàmm moo la téye aussi et que yéen a ngi ci jàmm depuis Libreville. Ndiaye Modou, yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiaye Diatta, Ndiaye Adjan, maa ngi lay wax à chaque fois wax ma sa tur, ma mën di la nag daal di nuyu. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Dieng Sala aussi. Ay ca mbokk internet yi, bon dimanche à tous, ba suba incha Allah rabbi ñu commencé semaine bi ci jàmm ak salaam. Yàlla defal ñu sutura ak xéewal yu bare bare bare, macha Allah rabbi. Ay ca.